Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.
Kon ñu delluwaat rek wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Xanaa njawee ni dañoo añ bu suur, moo tax mun ñoo fayee ñu. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen nuyu, waaye di jiital ci nuyoo bi xalif général Baye Serigne Assane Seck, di ko ñaanal Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam te wéral ko ci barke yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jël nuyoo xalif généraux yi nekk ci réew mi yëpp teg ko ci loxo. Nuyu monsieur Ndiak Sarr, sous-préfet bu Thiénaba, mi nga xam ni moom moo fi teewal administration bi. Waaye nuyoo boobu ñu ngi koy wàccee ci monsieur le maire Talla Diagne, di premier magistrat de la commune. Nuyoo boobu ñu jox ko monsieur Adama Diop, di premier adjoint au maire bi nga xam ni moom moo ko fi teewal. Di nuyu madame Sall bi nga xam ni moom mooy coordonnatrice yu projet bi, point focal bu projet bi, am ay taxawaay yu am solo ak ñi mu àndal ñëpp. Nuyoo boobu nag ci loxol Elimane Dieng lañ koy teg ak ñi mu àndal. Di leen nuyu yéen ñi toog ci salle bi yëpp ak ñiy seetaan à travers presse bi fi nekk. Am nañ mbégte nag def 3 fan yoo xam ni atelier bu am solo la. Ñu commencé ko alxames, àjjuma ba tey ci samedi yi. Yàlla def tey ñu nekk ci cëppaandaw bi. Autorité administrative, muy autorité locale, muy monsieur le maire, ñu toog war a présider li nga xam ne moom mooy clôture bi. Te départ ba, monsieur le maire Talla Diagne ñëwal na boppam, toog ubbi ko. Waaye bi ñu demee ba ca suba sa, ki nga xam ne moom mooy autorité locale bi, muy monsieur Diak Sarr, bu sous-préfet bu Thiénaba, moom ñëw na fi saafonte ak ñi nga xamee ni ñoom ñoo fi nekk yëpp. Ndax ca bis bu njëkk ba dafa nekkoon férié, loolu moom moo taxoon mu dab leen. Waaye bi mu ñëwee tamit, li mu waroon def yëpp def na. Di fàttali ni kon 35 femmes, muy 35 soxna yoo xam ni def nañ 3 fan loolu, jële fi xam-xam bu bari. Xam naa du ma détaillé ci côté boobu. Ñii jël kàddu, bu ñu jëlee kàddu dinañ ci dugg, dinañ ko gën a leeral. Waaye suñu cérémonie tey bi, ki koy présider mooy monsieur Adama Diop, di premier adjoint au maire. Moom laa doon ubbil rek, jox ko, bu ko defee moom mu présider séance bi, ñu jàll ci biir. Waaye may signaler monsieur Adama Diop ni ca commencement ba ba ci cëppaandaw bi, ki nga xam ni mooy quatrième adjoint au maire, di soxna Ami Dia, mu ngi toog sa wet. Noonu la àndee ak femmes yi bokkoon ci ñi nga xam ne ñoom lañ doon formé. Comme moom moo leen fi teewaloon, ànd ko ak conseiller municipal yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci salle bi. Kon kàddu gi moom mu ngi dem ci monsieur Adama Diop mi nga xam ne moom mooy présider cérémonie d'ouverture, cérémonie de clôture.
Sëñ Ndiamé, man ñu ngi delluwaat di sant Yàlla bu baax, di nuyu mbooloo mi nga xamante ni ñoo fi teew, di jiital bi Assane Seck, ko ñaanal Yàlla, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ay cëram. Mais di nuyu ñi nga xamante ni tey ñoom ñoo fi nekkoon di def atelier bi, demee ni madame Aïssata Sall ak madame Sidibé ak ñi nga xamante ni ñoo leen jàppale woon yépp. Mais di nuyu aussi docteur Ndione, mais di nuyu sage femme bi muy Lena, mais di nuyu soxna Ami Jonn, Ami Collé Dia, mais di nuyu ñëpp ñi nga xamante ni tey ñi ngi teew fii. Maa ngi jégalu bu baax parce que formation bi dama ko waroon ànd ak yéen, parce que lii am na solo, am solo goo xamante ni sama mébét moo doon teewee ko, ànd ko ak yéen. Mais nag Yàlla xëy na dogaleewu ko noonu. Mais nag ñu ci sant Yàlla ba nga xamante ni macha Allah, xam naa ni atelier bi nit ñi comme ni ma amee écho participer nañu bu baax, te it mbir mi saf na leen, mu doon lu am solo. Te thème yi ma fi gis doon thème yoo xamante ni yu am solo la.
Daanaka jàngale wuñ fi lu dul lu jëm ci ni ñuy gérer commune bi ak li ci aji yëpp, mu jëm ci wàllu état civil, mais mu jëm ci wàllu leadership des femmes. Te loolu aussi dafa am solo, ndax ñun ñii dañ koy demander pour que jigéen ñi lu ñu mën a tàggat pour ñu gën a mën a xam seen wareef, day doon loo xamante ni dafay am solo ci ñun ñi nga xamante ni ñooy yëngu ci politique bi, parce que dañ koy soxla souvent. Bu ñu demee souvent ba war di tànn, bu Yàlla dimbali ñu suñuy jigéen ñu gën leen a tàggat ba lépp lu ñu war a xam ñu xam ko, lu góor ñi xam ñu xam ko, loolu day doon loo xamante ni lu am solo. Kon lii dañuy gërëm bu baax encore une fois Elimane Dieng. Elimane, vraiment, au nom du maire, au nom du sous-préfet, vraiment ñi ngi lay gërëmaat encore une fois, yow mi nga xamante ni tey lii mën nañu wax ni yaa ko coordonné ba lii nga xamante ni mu ñëw yegg si fii. Kon loolu aussi vraiment dañ la ci santaat bu baax, di la gërëm, mais di la encourager, incha Allah rabbi. Vraiment di kontaan ci li nga xamante ni moo am. Mais defe naa ni dañuy dem rek ci liggéey bi comme niñ ko waxee léegi. Defe naa ni kàddu gi dañ koy njëkk a jox soxna Nogoy Sow, mooy nga xamante ni moo représenté participants yi nga xamante ni ñoo fi nekk. Moom ñu jox ko kàddu gi, comme ça mu mën a joxal ay kàddu. Soxna Nogoy.
Man soxna Nogoy Sow laa tudd. Maa ngi nuyoo bi ma commencé ko ci Baye Assane, muy xalif général des Tidianes de Thiénaba. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, di ko ñaanal Yàlla wér ak wérle ak gudd fan. Di nuyu nag monsieur le maire, nga xam ne fii nga xam ne fi la ñuy defee formation bi, vraiment yombalal ñu yëpp, ndax mooy maire commune Thiénaba. Kon lu ñu fi def rek ci ndigalam. Di nuyu nag sous-préfet, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar, ndax moo ñëw ubbi bis bu njëkk bi. Comme ni ko waxee rek, mu amoon empêchement, mais deuxième jour bi, bi mu ñëwee, vraiment bi mu ubbee, dafa mel ne moo nu defal formation jour, ndax dafa jaaraat ci lépp. Di nuyu nag Adama Diop mi nga xam ne moo fi toogal monsieur le maire, ndax monsieur le maire premier jour moo ñëw, moom itamit jël tempsam ubbil ñu. Kon ñu ngi koy remercier bu baax. Di nuyu nag quatrième adjoint tam, muy Ami Sow mi, Ami Dia, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu te di ko xamal ne moo fi toog durant 3 jours yi yëpp. Di nuyu nag Elimane Dieng, Serigne Elimane Dieng, ndax du jiit njaag moom la, macha Allah, lëkkaloo bi muy Croix Rouge ba egsi fii, moom mii la sonn ci lool nag, di dox ay jéego ba egsi fii, macha Allah. Kon mention spéciale Elimane. Ku ne xam na ne Thiénaba ak li ko wër, lu développé rek la soxla. Chaque jour mu ngi ci service su nit ñi. Di nuyu nag madame Sall, njaboot gi nga xam ne moom nga fi indi ñu nuy defal formation, macha Allah. Premier jour bi dañ ne moo dàq, ñu ñëwaat ci deuxième jour bi ne moo dàqati, troisième jour bi nag moom, macha Allah, dafa jël lépp ramassé ko. Kon jigéen ñii nga xam ne ñoo fi daje, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, muy ñi nga xam ni ca groupement yi lañ jóge, ñi nekk ay bàjjenu gox, ñi nekk ay conseillères, ñi représenté jeunes yi. Kon Serigne Elimane, cible bii nga xam ne moom nga fi dajale, muy cible bu am solo, ndax ay gone ngi ci, ñu digg doom a ngi ci, ay mag a ngi ci, macha Allah. Ndax àndu xale rek wóorul, àndu mag rek wóorul, ndax amaana li xale yi capté ak ni ñuy doxale, ñun mag ñi doxale wuñ ko. Kon cible bii nga fi indi lu am solo la, lu am njariñ. Di ñaan nag li nga xam ne moom lañ fi taataan durant 3 jours yii, kenn ku ci nekk de gis nga ci sa bopp, ndax premier jour ba rek commencé nañ cee gis suñu bopp, deuxième jour ba ci troisième jour bi, ndax amaana ñun ñu ngi doon dund lu nga xam ni amuñu ci woon formation. Am na ñu ko am naam, muy renforcement de capacité, ndax toujours nit ki bu amee formation tamit nga di ko renforcer, day gën a xam lu mu xamul woon. Mais am na ñu nga xam ni gan la ci ñoom, foofu laa gën a kontaane sax, muy jeeg ju ndaw ji nga xam ne lu ci bari dafa jublu ca ñoom, muy état civil, certificat de mariage, certificat de décès, certificat de naissance. Yooyu yëpp am solo te mooy waral nit ki lu mu soxla man koo am, ndax nit ki su juddoo te amul kayitu juddu, Kooka lan lay représenté ci askan wi? Kon formation bi de, ñun dañuy wax ne yeex koo jot lañuy wax, mais ba tey it lu jot yomb. Kontaan nañ ci lool lool. Fekk fi nag Ibrahima Diop mii nga xam ne dafa nekk état civil, xam ne kat tey rek bi ma génnee maa ngi ko naan di nga sonn de, ndax leer na ma ne jigéen ñi liñ dugal ci seen bopp, macha Allah, fan yii di nga sonn, ndax gis naa ñu bind ci bunt bi audience foraine. Kon bari na ñu nga xam ni am na papier yu nu amul, dinañ ci teg seen tànk bu baax a baax. Te ñun ñii nga xam ne ñun la ñu defal formation bi, dañuy ñaan kenn ku ci nekk localité ba nga jóge, boo demee nga def restitution bi. Li nga fi jële, xam-xam bi nga fi jële, nga sottil ko ña nga bàyyi. Ku ci nekk kenn te néew doole, su woowee bàjjenu gox mu gunge ko ci, bu woowee relais mu gunge ko ci, bu woowee conseillère mu gunge ko ci. Mais nan fexe ba tas ko ci jigéen ñi nga xam ne ñoom la ñu bàyyi ginnaaw, tey waxtaan ak góor ñi, ndax am na yu baree bare amaana jigéen ñi bëgg nañ koo àgg fa te góor ñi am fu ñu leen féete. Kon buñ bàyyi kenn, nañuy waxtaan ak ñoom, di leen sensibiliser. Kon cible bii fi daje, man de maa ngi leen di ñaan, di leen wax kenn ku ci war a def causerie, su ma woowee je suis disponible. Te ni ma disponible, xam naa ne bare na ñu nga xam ne décidé nañu, incha Allah, pour mën a àndandoog yéen, tas ko ci jigéen ñi, waxtaan ak jigéen ñi, ba ëllëgee ñu xam suñu àq ak suñu yelleef, ak fan la ñuy taxaw ci suñu localité, ak naka la ñuy mën a am ay këyit teg ko fi ñu ko war a teg. Mu am solo lool. Am na caravane de sensibilisation bu nga xam ni war nañ koo def ca localité bi pour soqali sunu gox bi. Bu boobaa, incha Allah, buñ ko fàtte, dinañ ko def caravane bu am solo, gën a sensibiliser jigéen ñi nga xam ni ñu ngi ca fond bi, ak lu nu sori sori, fas yéene nanu li nga xam ni moom lañ fi jële, dinañ ko yóbbu ba ca ñoom bu neexee Yàlla, incha Allah. Kon loolu ñu ngi koy ñaan jigéen ñi yépp. Liñ fi jële, ñu ngi ñuy jox ay document. Document yi ñu jox, buñ demee di ko xoolaat bu baax a baax a baax. Luñ ci xamul, bu dee ko jàngul, loo ci xamul, boo ko liir loo ñu dinañ la ko gën a leeral. Bu ko defee ñu mën cee teg suñu tànk, ndax dox nañ ñu ay document neng. Di sant neng bi nga xamee ne sunu sage-femme d'État mu ngi fi. Sage-femme bi bari na yu nga xam ni ñu ngi ko ci doon sonal, ndax ki nga xam ni dafa accoucher, toog lu yàgg, amaana 1 mois, 2 mois ba 3 mois, ay at sax amaana, ñëw ne ko certificat d'accouchement laa bëgg. Mën nañ ko cee mere te fekk nag mu ngi ci droit. Kon dañoo bëgg liñ fi jële ñu jàpp ko bu baax a baax. De passage di nuyu nag docteur Ndione, ndax ouverture bi ñëwoon na, mais ku ne xam na ne personnel de santé du ñu am jot. Kon ñu ngi leen di sant ñoom ñépp, macha Allah. Bañ a guddal ndax temps bi ni mu mel. Kon ñu ngi sant ñépp, di gërëm ñépp, bàyyiwuñu kenn. Kon yéen ñii sama naataangooy jigéen ñi, maa ngi leen di gën a dolee ñaax, nan teg suñu tànk ci lii nga xam ne moom la ñu jàngal. Document yaa ngi nii. Merci beaucoup.
Nogay, macha Allah, kàddu yi rafet na te tegu na. Waa ñoo ngi santaat bu baax madame Sy CADL mi nga xamante ni moo jiite SER bi fii. Wax dëgg Yàlla, moom bi mu fi ñëwee yàggul, mais boobu ba léegi lépp loo xamante ni mi ngi yëngu ci arrondissement bi, macha Allah, moom daf ciy ñëw sawar ci lool te teew ci. Je crois que dañ koy sant bu baax, di ko gërëm ci jàppale googu, te gën a sawarit ci mbiru jigéen ñi. Donc madame Sy, ñu ngi lay nuyu bu baax, macha Allah, di jéggalu aussi encore une fois, di nuyu parce que bi ma parcourir salle bi, moi j'ai vu que ni presque la crème de Thiénaba moom la ñu dajale fii tey. Donc lii dafa am solo. Bi ma gisee cible yi ñi ñu dajale, vraiment sama xol dafa gën a seddaat, parce que xam naa ni li ñu bëgg mën nañ ko am à travers ñi, incha Allah rabbi. Jërëjëf encore Elimane. Donc je crois dañuy jox kàddu gi madame Sidibé, formatrice, moom mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla ñoom ñoo leen doon tàggat, moom it ñu jox ko kàddu gi, macha Allah.
Maa ngi leen di sant, di leen gërëm, ndax bi ñu fi xëyee tey ci suba ñëw, wax dëgg Yàlla dalal ngeen ñu, déglu ñu, ñu présenté leen module bi ñu fi andi tey, muy état civil. Ni ma leen ko waxee woon ca début ba bi may commencé, wax leen ne mbégte la ñuy am toujours suñu Astou Diouf mi nga xam ne mooy coordonnatrice projet bi, ànd ak Aïssatou mi nga xam ne mooy assistantam, woowee ñu ne kaay leen ñu dem ngeen defi formation. Mbégte lañ ciy am, mbégte lañ ciy am, parce que dañuy ñëw dem fekki ay jigéen comme ñun, mais fekki ay jigéen comme ñun, fekk foo xam ne ñooñu am nañ seeni àq ak seen yelleef yoo xam ne xamuñ ci lu bari, ñu ñëw dolli leen liñ ci xam ñun tamit as tuut. Te foog naa ne tey bi ma ñëwee, dama leen wax na leen état civil dafa am importance. Wax leen ne leen tey cible bi ñu jël nii tey, solo si mooy da ngeen doon ay jigéen, mais da ngeen doon ay ndey. Te état civil, dëgg la, góor baax na ci, mais jigéen ci la rawee, ndax parfois papa yi, déclaration bi parfois duy demee noonu. Mais bu nekkee ne ay yaay yu farlu ngeen, mun ngeen a dem ba jàppale seen doom. Te xale bu amul état civil, nu mu tuddati, existé wul. Kon état civil moo koy jëmmal. Nit bu amul état civil taxawul. Moo tax it tey ma kontaan bi ñu ko commencé. Defuma ko cours rek, dama ñëw ñuy jokkalante, ma leen di wax ngeen may jox, ngeen di wax di ma jox, ñu waxtaan ci. Jële naa fi njëriñ, waaye tam man foog naa ne bàyyi naa fi au moins dara. Maa ngi leen di wax dëgg Yàlla sant di leen gërëm, ndax kontaan naa lool ci hospitalité bi. Gërëm Elimane, ndax ñëw nañ, jox nañu ñu lekk ba suur, ñoo ngi koy sant di ko gërëm. Xam leen ne daal bu leen kontaanee benn, man kontaan naa fukk, parce que loolu rek moom mooy sama contentement, mooy ñëw tey fii fekk ay jigéen. Tey bu ko Yande Njaay waxee, Faama wax ko démb, tey man ma wax ko tey, mooy ñun jigéenu AJS kontaan nañ, parce que dañuy ñëw fekki ay jigéen, xamal leen seeni àq ak seeni yelleef. Ñun loolu rek dara mënu koo fay. Ñu fekk foo xam ne amul dara, ñu def fa dara. Te j'espère que ne li ma leen waxoon ci suba ne bu leen fi jógee, mënuñoo andi Thiénaba bi yépp fii ci salle bi. Bu ñu leen choisir, c'est parce que da ngeen doon ay relais communautaire. J'espère que li ngeen jàng ci yi, bés bu leen demee di ngeen ko gën a tasaare. Gëm naa ne man dama gëm ne état civil, li ma leen jàngal tey, nit bu amee problème mu état civil, balaa muy ñëwati ci officier d'état civil bi, war ngeen ko mun a wax ne ko nii ngay def, nii ngay def, ba moom buy yegsi si officier d'état civil bi, day dajeel ay papiers yépp andi, officier d'état civil bi enregistré ko. Gëm naa ne jox naa leen loolu. Maa ngi leen di sant di leen gërëm. Sama wax du ci bari parce que j'ai été trop contente tey defal leen formation bi. Di leen gërëm, di leen sant, di ñaan yal nañ fi dajewaat ci jàmm ak salaam.
Sidibé, macha Allah, wax ji rafet na. Te lii aussi wane na ni module bi nga présenté tey doon na loo xamante ni macha Allah dugg na jigéen ñi, parce que ku leen dégg ni ñu tàccoo ak ni ñuy réagir rek, xam ni macha Allah. Donc jërëjëf. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Elimane Dieng, président CLT, moom it mu sànni kàddu.
Asalaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku ci nekk turam ak santam, di leen baal àq te di leen balu àq, ndaxte mën nañ ne ku ne xam na ne yëf yi métti na. 3 fan nga nekk ko ak nit mu naan la bankal tàllalal ci ay magi jëm, ñu nangu ko ànd ceeg yow, ñooñu war nga leen a mën a baalu àq. Ñëw bi nag ñu ciy jiital Baye Assane Seck mi nga xam ne mooy xalif général yu Thiénaba, di ko ñaanal Yàlla wér gu mat sëkk te mu yàgg fi lool, yàgg a jiite xilaafa gi te mu oyof lool ci kawam. Di nuyu monsieur Ndiak Sarr, le sous-préfet de Thiénaba, parce que tamit ñun dañ di yor li nga xam ne mooy Croix-Rouge Thiénaba, di entité boo xam ne entité étatique la. Lépp loo xam ne dañ koy def, dañ koy jaar fépp foo xam ne état joxoon nañu fa ne war ngeen faa mën a jaar, dañ fa jaar pour que li nga xam ne moom la ñu bëgg a def ñu aw ci yoon. Ci loolu nag, bi ma ko madame Sall joxee li nga xam ne mooy atelier yi nga xam ne moom lañ doon def, dama njëkke ci moom, waxtaan ci ak moom, jox ko invitation, ñëw ci monsieur le maire bi nga xam ne moo jiite commune Thiénaba, muy monsieur Talla Diagne. D'ailleurs ku ne xam na ne moom moo ñëwoon ubbi si ko, ñëw waxtaan ceeg moom, jox ko invitation, jox ki nga xam ne tamit mooy madame si bi nga xam ne moo yor CADL bu Thiénaba. Ku ne xam na ne CADL branche la boo xam ne Moom branche technique la boo xam ne mooy gunge arrondissement Thiénaba. Ci loolu nag ci la ñu ko joxoon invitation, prier ko pour mu ñëw bokk ci atelier bi. Loolu mooy sababu toogaayam bi nga xam ne moom la toog fii. Ñuy gërëm ki nga xam ne mooy monsieur Adama Diop, di adjoint au maire bu Thiénaba, moom mi nga xam ne moo ñëw tey pour jëmmal monsieur le maire ci clôture bi nga xam ne moom lañ fas yéene def. Ginnaaw bi nga xamee ne quatrième adjoint au maire bi di Amidia toog na fi durant 3 fan yëpp, ànd ko ak ñun ci liggéey bi. Kon ñooñu vraiment suñu autorités yi, ñun mënatuñ leen a fay. Ñun lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci commune bi, vraiment yombalal nañu ko. Ba ci salle bi, ba ma ko waxee salle bi, dane ma seen salle la, yéen a ko moom. Kon donc ñu nit duñ def lu dul gërëm ko, sant ko bu baax ci turu Croix-Rouge bu Thiénaba. Dama ko jiite, mais am na ñu ma ci àndal, bari nañ, ñoo bokk bureau bi, ñu Yàlla def ma jiite ci. Wante nag du man maa moom yëpp, comité la boo xam ne ñi ngi fi, bari nañu, moo tax man la lañ choisir ma jiite leen. Kon loolu la Yàlla dogal. Ñuy gërëm ñi nga xam ne ñoo ñu andil li nga xam ne tey moom la ñuy def, njëkkee ko ci ki nga xam ne mooy chef de projet bi di soxna si, teg ci ki nga xam ne mooy point focal bi di madame Sall. Vraiment madame Sall tamit, comme ni ma leen ko waxee démb rek, ku jàppande la, ku baax la, te ku am gëdd la. Ni ma leen ko mën a waxee daal, moom du may kenn dara, parce que durant ñu liggéey ci formation bi nii, mayuma dara. Fu ma ne nii Elimane lii la ñuy def, Elimane dafa lii, vraiment demal na ba xoj ma xoj boo xam ne, ni ma la ko waxee démb rek, demal naa ba bëgg na maa gedd lool, parce que wax dëgg Yàlla affaire bi ñettamal la na ma lool. Wante nag lépp bëggan lii rek nii affaire bi baax. Baax bi tamit moom mi ngi njëkk ci yéen participants yi, parce que ku ne xam na ne ay mag yi jëm nga dajale leen 3 fan vraiment te déggoo kenn ne sa morom defal lii wala kii lii. Ñëpp yaakaar naa ne suivre nañ li ñu war a suivre, suivre nañ formateurs yi, muy ñett ñi nga xam ne ñëpp jaar nañ fi, kenn ku ne ak sa module. Module bu ñëw rek, vraiment bi ñu ko présenté, gis nañ participation bi ngeen ci def ak ni ngeen ci teewloo. Man vraiment man ngeen sagal, parce que vraiment bu ma fi andi woon ñii ba pare ngeen doxalee neneen, man dinaa rus. Kon nag donc vraiment man sant naa leen bu baax a baax a baax a baax. Kontaan naa ci ni ngeen ma sagale tey, parce que tamit ñëw toog ak discipline ak lépp, heure bu ñu leen wax fekk na heure boobu ak si ngeen ko. Vraiment ñu def liggéey bi ci jàmm ba vraiment lépp nekk jàmm. Kon vraiment man it du ma def lu dul sant leen. Madame Sall, vraiment kontaan naa. Maa ngi sant ñi ngi ñuy indil formatrice yi. Vraiment ku ne xam na ni xam nañ xam-xam la ñu yor ba fees, parce que association des juristes, ku ko wax xam ne ñoom mayetuñ kenn dara, surtout ñu jigéen ñi, mayetuñ kenn dara. Gis ngeen li ñu dugal ci boppu jigéen ñi, wax leen li nga xam ne mooy seen i droit, seen àq ak seen i yelleef. Wax nañ leen lépp, état civil, lépp loo xam ne convention la boo xam ne international la, wax nañ leen. Lépp loo xam ne charte la boo xam ne Sénégal tëral na ko mu di loi, wax nañ leen ko. Kon yéen fi ñu toll nii, amatu leen lenn lu ngeen di def lu dul tegu fi ñu leen teg. Bu ngeen fi tegoo, lépp lu ngeen yootu war koo défendre, taxaw ni ngeen takkoo ko ci commune bi, ñëw jàkkaarloog monsieur le maire, ne ko: "Monsieur le maire, suñu àq ci lii, moo xam ci suuf si la, moo xam ci parité bi la, moo xam ci lu mën di doon." Ngeen ne ko: "Monsieur le maire kat, lii dut nañ ci baaraam te nii lañ ko bëggee, parce que yoon nee na nii lañ koy defee." Su boobaa di ngeen ko am par force, parce que vraiment ku ne xam na ne yéenay fal, yéenay folli, yéenay majorité. Kon donc nag am na loo xam ne nag moom ñun mënalu duñ leen ko waxati, duñ leen ko kéeti. Wax nañ leen li ñu leen war a wax. Li ci des nag yéen a koy mottali seen bopp. Mbéjum kanam borom a koy fajal boppam. Kon donc ñu ngi gërëm ñëpp. Maa ngi jégalu bu baax, di gërëm ñi nga xam ne mooy sunu journalistes yi nga xam ne ñi ngi fi. Thiénaba TV mi ngi fi depuis 3 fan yëpp ci ndigalu Ndiame Gueye, monsieur Ndiame Gueye. Gindiku FM mi ngi fi ci Ismaïla Diédhiou, ñëw teewal fi rajo Gindiku FM. Thiénaba 24 mi ngi fi, Talla Diagne moo ko jiite. Vraiment ñun mënuñu leen a fay, parce que 2 fan yëpp lépp lu ñu def rek dugg na ci net bi. Lépp lu ñu def defar nañ ko, monté ko, dugal, envoyé ñu ko. Madame Sall, lépp loo xam ne def nañ ko, jot na ko, muy photo, muy vidéo. Kon donc ñoom vraiment mënuñu leen a fay. Ñu ngi leen di gërëm bu baax. Maa ngi guddal, sonn naa nag, wax dëgg Yàlla, maa ngi jégalu.
Madame Sy, Monsieur le Président local de Thiénaba, de la Croix-Rouge de Thiénaba, Madame la quatrième adjointe du Les conseillères municipales, les bàjjenu gox, les représentants de la jeunesse, officiers d'état civil, madame la représentante des formatrices, madame Ndeye Oulimata Sène, ak ces messieurs de la presse, maa ngi leen di dellu di am naa mbégte lool, représentant du maire, ñëw tey fii Thiénaba. Maa ngi ko doon wax keroog ci ubbite ba, di ko wax monsieur le maire, di ko fàttali ne ko projet bi, projet bu Croix-Rouge Sénégal, Croix-Rouge sénégalaise ak bu espagnol taxawal ngir mën a xeexal ak yelleefu jigéen ñi, xamal leen ko itam, fexe ñu siiwal ko, moo tax a jóg projet bi. Ku ñuy wax madame Guèye Assou Diouf moom moo ko bind, nekk coordonnatrice su projet bi, bokk ci Association des juristes sénégalaises, waaye itam di volontaire Croix-Rouge, am ci taxawaay bu am solo. Moo ñu yebal fii nag pour ñu mën a ñëw def formation bi. Man en tant que point focal, di assistante technique bam, man maay faral di ñëw sur le terrain, di ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy formatrices yi nga xam ne ñoo bokk ci AJS, waaye ñu di ko jaare toujours ci comité départementaux yi ak comité locaux yi nga xam ne ay bànqaasu Croix-Rouge lañu nekk ci dëkk yeeg gox-goxaan yi, pour ñoom ñoo ñu jàppale ci ciblage bi, ndax ñoom ñoo ñu gën a jege population bi. Looloo tax ñu ñëw fii. Projet bi depuis 2016 lañ ko tàmbali di def ay formation yu mel nii ci wàllu foncier, wàllu suuf, waaye ci wàllu li nga xam ne mooy droits humains. Droits humains nag, boo ko déggee, lu bari dugg na ci droits socio-économiques, waaye itamit ci wàllu participation politique ak li nga xam ne moom mooy état civil, nga xam ne dafa nekk problème ci réew mi, ñu gis ko fi. Maa ngi jaajëfal nag ñëpp ci seen teewaay, rawatina ki nga xam ne moom mooy monsieur le préfet, ndax démb ñëw na fi jox ñu cours, noonu laa ko mën a tuddee, cours magistral boo xam ne ñun ñëpp, wax dëgg Yàlla, dañu yéemu, mu nekk lu am solo. Ak ki nga xam ne itamit moom mooy monsieur le maire bi nga xam ne moom moo ñu ubbi. Waaye itam ñu leen di yóbbante nuyoo ci ñoom, di leen yóbbante itam nuyoo ci ki nga xam ne moom mooy kilifa dëkk bi. May dégg ñuy wax Baye Assane Seck, di ngeen yóbbante ko suñu nuyoo ak suñu ziar, jógee ci madame la présidente nationale de la Croix-Rouge, muy madame Bafou Ba, waaye itam ak coordonnatrice bi nga xam ne moom moo yore projet bi. Ñu koy nuyu, di ko ziar, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, ak ñun ñëpp itamit, ak ñi nga xam ne ñooy njabootu Thiénaba yëpp. Damay tàmbali di gërëm monsieur Elimane Dieng. Mu ngi naan sax liggéey bi mu ngi may tooñ démb ba léegi. Wax na dëgg, dama xaw a strict tuuti ci liggéey bi, ndax nag dafa am ci tànk yu ma jaar ak loxo yu ma jaar, muy madame la coordonnatrice. Mu nekk sama rakk, nekk sama xarit, ñuy ànd ci liggéey bi, mu bëri ci loo xam ne moom moo ma ko ci jàngal. Mu nekk koo xam ne tam ku gëm liggéey la, koo xam ne ku am rigueur la. Moo tax dañu dem ba dañoo topp ci loolu nga xam ne noonu lay defee ci liggéey bi. Mais dañu bëgg rek mu gën a baax, mu gën a jaar yoon. Ñu ngi lay gërëm bu baax, monsieur le président, di la jéggalu bu baax ci coono yi ñu la teg ak yooyu yëpp. Xam nañ ne coono bànneex la, te gis nañu taxawaay bi nga xam ne moom la am ci biir formation bi yëpp, durant 3 fan yëpp mu ànd ko ak ñun. Di la itam félicité ci collaboration bi nga xam ne am nga ko ak maire yi. Madame la présidente nationale dafa doon wax keroog, mu ne bu doon sagoom Croix-Rouge dafay lëkkaloo ak maire yi. Pour lan? Pour ñu mën a jàppalante, parce que xam na ne kenn boo kër boo cay dugg, faaw nga jaar ci borom kër ga. Moo tax mu ne loolu lu koy neex la. Kon suñu xel dal na si bi ñu ñëwee gis collaboration bi nga xam ne Croix maire bi am na ko ak Croix-Rouge ak sous-préfet ak ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi si dëkk bi. Ñu la ci félicité, di la ci jaajëfal, di leen jox nag njéggalu ki nga xam ne mooy madame la coordonnatrice. Bëggoon na fi teew. Ku ne xam na ni responsabilité mi bëri na, diis na, ndax directrice nationale dafa nekk loo xam ne dafa metti, bëri responsabilité. Looloo tax tey mënu fi teew ndax liggéey bu bëri. Mais mu ngi lépp lu nga xam ne xew na fii ci formation bi, Moom yëg na ko, ndax ñu ngi vidéo di ko yónnee, ñu ngi koy yónnee allocution yi ak photo yi, mu xam li fi xew, te mu ngi wax ne bég na ci lool. Ñuy gërëm itamit madame Ndeye Oulimata Sène, jaare ko ci moom pour gërëm équipe bi nga xam ne mooy équipe formatrice yi. Ñoom la ma booleel, ma ànd ak ñoom, ndax dafa bokk ak ñoom AJS, xam leen, muy équipe boo xam ne toujours ñooy ànd, ñuy def rotation, bu ñuy demee tey, suba ñeneen dem. May wax toujours ne su fekkoon ne bu ñu gisulee coordonnatrice dañuy def lu leen neex, kon sama liggéey day jafe, sama liggéey du neex, day sooxe. Mais ñu gis ko ak ñu bañ ko gis, ñoom engagement la ñuy demee. Toujours damay wax ne dama leen di ñaanal Yàlla mu gën leen dëgëral, yokk seen xam-xam, te ànd bi yàgg, Yàlla defal leen sutura. Monsieur l'officier d'état civil tam dinañ ko gërëm, puisque mënoon na wax ne xam naa li ngeen di def, mais mu ngi ànd ak ñun moom it boobu ba léegi, bokk ci ñi nga xam ne moom mooy formation bi, ndax ay GPF la ñu wax, muy groupement de promotion féminine yi ak bàjjenu gox yeeg yooyu. Kon ñooñu góor bokku ci, mais day coordonnatrice day may góor bokk, puisque léeg-léeg dañuy dem ci gox yoo xam ne officier d'état civil wala agent d'état civil ay góor la ñuy doon, moo tax dañu leen di bàyyi ñu ñëw bokk, puisque moom li muy def ak li waa AJS di def, defe naa ni partenariat lay mën a doon, puisque sur le plan juridique léeg-léeg day am ay erreurs yu bari yu ñuy def, du seeni coobare, parfois ñàkk xam, puisque ku te xam na ni droit dafa yaatu. Ñun ñii nga xam ne ñun sax ñu ngi nekk ci projet bi, xam nañu lu bari. Saa yu ñu ñëwee dañuy jàngaat lu bees ak ñoom. Tey lu leneen lu bari jàngaat naa ko, te boobu depuis 2018 maa ngi ci. Kon lu nekk lu am solo, ñu ngi la ci jaajëfal yooyu tamit, di gërëm itamit ñi nga xam ne ñooy waa presse bi. Monsieur le président wax na ko, def nañ liggéey bu rafet. Ñun ci média la ñu nekk, ñoo ngi ciy bëgg yàgg depuis 2006. Kon kuy liggéey ci média xam nañ jafe-jafe yi ci nekk, xam nañu metti gi mu metti. Ku amul engagement dëgg doo ko def. Wax toujours dañ koy wax, ñi nga xam ne ñoo nekk ci média, bu ñu ci xaaree am-am dañuy sonal seen bopp, parce que loo ci am mënul fay liggéey bi nga ciy def. Kon dañ leen di ñaanal ñoom i tamit ñu dégg leen fépp ci Sénégal ak international. Du ñuy jeexalee, du ñu jeexal nag te gërëmuñu ñi nga xam ne ñoom ñooy participants yi. Xam naa dama leen di wax ngeen tàccuwaat seen bopp. Wax dëgg Yàlla, dox nañu, dem nañu fu nekk depuis 2018 ci biir Sénégal, mais bokk ngeen si ñi gën a engagé. Xam nañ ni lii neex na leen, bëgg ngeen ko, te dégg nañu li nga xam ne moom la seen représentante wax, madame Sow. Dégg nañ li mu wax ci li ngeen fas yéenee def. Dal na suñu xel, puisque vulgarisation la ñu wax, te ku koo xam ne yow da nga ñëw former ko, mu ne la fas yéene naa dugg ci biir dëkk bi nga ma fekk, wër fépp pour def caravane, pour sensibiliser ak vulgariser. Loolu defe naa ni li ñuy wax wokkatu bu ànd ak bu daje gestu. Wax dëgg, li ñu bëggoon ci yéen, xam nañ ne dañ ko fee fekk. Kon liñ fi indi dafa gën a dëgëral rek, waaye am na lu fi nekkoon. Kon nag loolu la ñu wax ñun, lii ngeen fi wax dinañ ko jotali ki nga xam ne moom moo yore projet bi, muy madame Guèye, wax ko li ngeen fi wax yëpp ak li ngeen fi def yëpp ak li ngeen nar. Su boobaa lépp loo xam ne projet bi mën na ko, dinañ ci taxaw. May wax nag ni leen yaakaar naa ni tey jii ñi fi nekk ñëpp fas yéene nañu nekk volontaire u Croix-Rouge, ndax Croix-Rouge nag humanitaire la wax, jàppalante, dimbalante, loolu yëpp ci biir Croix-Rouge. Te li ngeen nar a def, loolu la Croix-Rouge di def. Kon nag jàpp nañ ni tey yéen ñëpp di ngeen nekk ay njabootu président Elimane. Su ko defee ñu ànd ñun ñëpp defar sunu réew. Comme nag bay ci say weewu tànk, da ngeen di tàmbalee fii, ñeneen tàmbalee feneen. Bu ñu dajee ci dans les grandes instances, ñu xam ne jigéen ñi am nañu taxawaay. Ah, bëgg nañu nag présidente bu jigéen, waaye gannaaw loolu soxna si démb nee na bientôt maire bu jigéen nekk fii ci Thiénaba, incha Allah. Kon nag xam naa dañ leen di jaajëfal rek, yamale foofu kàddu gi, kàddu cant ak ngërëm. Wax dëgg Yàlla, bég nañu. Yàlla bu mu doon suñu mujjantelu gise waaw.
Wane na ni li ngeen nekk, wax dëgg Yàlla, toogu leen di ci nab nabi, lu ngeen yàgg def la, yu ngeen maîtriser la, macha Allah. Kon am nañu yaakaar tey nii lii nga xamante ni moom ngeen dugal suñu jigéen ñi dina doon loo xamante ni lu am solo la, lu ñu mën a jëriñoo ëllëg, incha Allah rabbi, mu doon njëriñu commune bi yépp, macha Allah.
Vraiment avancé waat rek, damay gërëm au nom des participants ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci waañ wi, ndax ni ma gisee soxna Ndeye Amy jàkkaarloo man, parce que souvent xëy na dañ leen di fàtte, mais bi ma gisee Ndeye Amy Ndiaye di sikoroto boobu ba léegi, xam naa ne rek waañ wi am na solo tey, macha Allah. Donc vraiment gërëm nañ leen, sant nañ leen, di santaat bu baax vraiment waa AGS, mais di santaat waa Croix-Rouge ci li nga xamante ni moom la ñu indi, parce que nag defe naa ni lii day doon loo xamante ni dañ koo yittewoo, dañ koo soxla, parce que suñu jigéen ñii suñ leen jëlee dugal xam-xam ci ñoom, loolu bénéfice su ñëpp la. Soxna si wax na ko léegi, jigéen mooy yaay yi, mooy soxna yi, mooy lépp, mooy toppatoo kër gi. Donc bu fekkee dañ ko ñëw former tey, former ko ci li jëm ci état civil, mais wax ko li jëm ci àq ak yelleefam, donc loolu je crois que ni taxawaayam day gën a dëgër. Fekkoon na ko ci, mais day gën a dëgër. Donc loolu it dañ leen ci santaat encore une fois bu baax a baax a baax, di kontaan ci lii, di ñaanaat Yàlla que ni vraiment partenariat bii mu gën a yokk, mu gën a yaatu, incha Allah ay yeneen formation ñëwaat fi pour jigéen ñi ñu mën cee jëriñoo, incha Allah rabbi. Ngeen ànd ko ak Serigne Elimane Dieng. Wax dëgg Yàlla, moom it mu doon koo xamante ni dañ koy dolli di santaat bu baax a baax a baax a baax. Waxoon nañ ko léegi suñu kàddu, mais il faut ñu waxaat ko ci taxawaayam ci dëkk bi, ci taxawaayam ci jigéen ñi, mais ci taxawaayam sax au côté du maire, nga xamante ni dina ko jàppale ci lu bëri noo xamante ni xëy na ñun ñi ko jege sax duñ ko gis, moom mu ñëw di ñu ko xelal pour ñu mën ko def. Donc kooku vraiment dañ koy sant bu baax a baax a baax, macha Allah. Di ci profito di santaat comme ni ko madame Sall waxee, presse bi. Ñoom it doon nañ ñoo xamante ni lépp lu ñu def fi, ñoom ñoo koy jàllaleel ba àdduna bi yëpp mu tasaaroo, ñëpp jot ci. Kon ñoom it vraiment mention spéciale, ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di sant participants yëpp ci turu sous-préfet, ci turu monsieur le maire. Ñi ngi déclaré clos atelier bii nga xamante ni moo doon atelier de formation pour jigéen ñi. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di gërëmaat encore ñii nga xamante ni ñoo doon def kii bi ak élément ñoom ñëpp, macha Allah. Jërë ngeen jëf, merci. Dem ci remise u diplôme yi. Que defe naa ni lii dafa am solo, ñu formé la ba pare jox la diplôme, muy mandarga boo xamante ni bu leer lay doon, macha Allah, ak joxaale la fascicule bi nga xamante ni di nga ci mën di nafar, di fàttaliku li nga xamante ni moom lañ la jàngaloon fi. Ah, nee na dinañ leen joxaale paas it bu ngeen di ñibbi. Loolu it mu doon lu am solo boo xam ne dinañ ci mën a jëndal xale yi seen ci. Jërëjëf. Ñu ngi lay sant di ñaan Yàlla li nga xamante ni moom ngeen jàng fii, Yàlla Yàlla barkeel ko, incha Allah. Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Jëlal, jëlal sa enveloppe. Ku ci topp yow. Kumba Jigo, kan moo koy jox? Monsieur le maire mooy jox Kumba Jigo.
Madame Sy, toutes nos félicitations. Madame Sy.
Voilà. Kumba Fall. Kumba Fall, soxna Kumba Fall mooy jot noonu diplôme ci loxo monsieur le maire ak enveloppe muy paasam. Adja Louti Sow di présidente Fatou Diop mooy jël noonu li nga xam ne tamit mooy Awa Sarr Fall naw préparé. Soxna Louti Sow. Jëlal enveloppe, enveloppe. Awa Taal Fall. Awa Taal Fall mooy jël noonu diplôme ci loxo monsieur Adama Diop. Sage-femme bi xew, sage-femme bi saf jamono.
Limaan mu ne sage-femme bi sax jamono day leen a jóg. Waaw, tàccu leen ko, tàccu leen ko, waaw, tàccu leen ko.
Ak ndey leen ak moom wóor na Yàlla. C'est que ndey leen bu jigéen ñëwee, lu mu guddi guddi day dagg ay nelawam, bu ne bu sonnee day bàyyi, du day fàtte coonam, daal di dimbali jigéen. Kii mooy ma ne doon digg jigéen du waddoo càmmiñ, teewul nga war a deewee fa nga war a dee, fa nga war a deewee. Dina woddoo càmmiñam, dina di saggal ay jigéenam, dina dimbali ñu. Ndey leen na jaaraama.
Jërëjëf. Voilà, delloo jukkal Ndeye Lena Diop, mu nekk lu am solo maanaam kon di at. Adama Ndiaye, Ndiaye Diatta Ndiaye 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 Kumba. Adama Ndiaye mooy jël noonu diplôme am ci loxo monsieur Elimane Dieng, président Croix-Rouge Thiénaba. Voilà, merci. Ku ci topp? Kumba Salikan, Adja Kumba Salikan, ci loxo Elimane Dieng. Kon mu ngi doon jël diplôme am ak enveloppe bi nga xam ne passe. Xaaral, photo, photo, photo. Elimane jël, teel ngeen photo. Voilà. Ku ci topp? Mariama Ka Argay. Adama Diop, ban Adama Diop? Waaw, Mariama Ka mooy jël diplôme am noonu, ñu may ko mu photo. Voilà, kon wala mademoiselle Adama Diop donc mooy jël noonu en face photographie. Fatou Ba, madame Diop, ah, Fatou Ba di madame Diop. Voilà, muy noonu. Kon moo jot diplôme am, ñu may ko mu photo ak enveloppe. Macha Allah. Madame Sy, madame Sy CADL. Magay Saw, ñu may ko loxo tuuti, moom tam jàmbaar la, ma koy wooye la lionne de Thiénaba. Macha Allah. Kon moom mooy jot ci loxo madame Sy bu CADL diplôme am ak enveloppe am. Bousso Faye.
Nekk chef CADL.
Waaw.
Depuis premier jour ba léegi mu ngi toog. Sonn tàyyiwul. Kon mention spéciale madame Sy, kontaan nañ ci yow.
Macha Allah.
Dégg nañ, ñoo ngi soog a am chef CR bu jigéen.
Waaw.
Ñoo ngi koy soog a am.
Macha Allah.
Kon ca kaw ca kanam.
Macha Allah. Kon soxna Bousso Faye, ah voilà, mooy jël noonu diplôme am ak enveloppe am. Enveloppe bi ñëw na, enveloppe bi na ñëw. Voilà, merci. Jëlal sa enveloppe. Ku ci topp? Makhtar Diop. Makhtar Diop moom mooy jël diplôme am. Makhtar ak enveloppe. Makhtar, jël sa. Lalay Camara, Lalay Camara mooy jël diplôme am ci loxo madame Sy ak enveloppe. Ku ci topp? La quatrième adjoint Ami Dia, soxna Ami Dia di quatrième adjoint au maire, moom mooy jël diplôme am. Ah, mooy joxe, ok, voilà. Donc moom la ñu wax pour mu joxe. Khady Gueye lay joxe, ancien orgueilleux Khady Gueye.
Ndeye Gueye Fall na préparé wu ak Khady Gueye, madame Ami Dia, maire, mooy jox Khady Gueye diplôme am, voilà, ak enveloppe. Mu ngi noonu, photo am na solo. Sophie Kane. Lu kan ci loxo madame le maire Ami Dia, diplôme am ak enveloppe am. Ku ci topp? Gueye Fall. Ndeye Fatou Diop na waaj. Ndeye Gueye Fall mooy jël noonu diplôme am ci loxo madame le maire Ami Dia ak enveloppe am. Ndeye Fatou Diop. Ndeye Fatou Diop moom la ñuy jox noonu diplôme am, photographe ak enveloppe. Ibrahima Diop, état civil. Ibrahima Diop moo jël noonu diplôme am. Ibrahima Diop, état civil Thiénaba. Waaw, mu ngi noonu, voilà, ak enveloppe am. Fatou, madame Guèye, sama chérie la de, mayoon naa njëkkante mu Loti Saw ak Nogaye Saw mooy. Waaw, mu ngi noonu. Fatou Diaw, voilà, mu ngi noonu, diplôme am ak enveloppe am. Macha Allah, boo demee enveloppe nga toggal ko reer. Fama Diop.
Ñaan ñaan doo may ma wax ci Fama.
Waaw, Fama Diop di présidente commission finance maire bu Thiénaba mooy jox.
Di leen yëgal ni bientôt maire Thiénaba ñëw. Maire bu Thiénaba bientôt.
Kon da ngaa déclaré sa candidature.
Dama ko Déclaré la ma waxoon.
Déclaré ngeen sa candidature tey.
Non, du man de, dama ni.
Waaw.
Bientôt mairesse ñëw. Dama koo laaj Fii ci Thiénaba.
Fii ci Thiénaba. Jeex na. Waaw, kon quatrième adjoint la ñuy jox Amidia, ki koy jox mooy présidente commission finance bu maire Thiénaba ak enveloppe. Kandji moom tamit yaakaar naa ne mooy jiite commission Féminine fii ci maire Thiénaba.
féminine.
Ndeye Binte Diallo. Ndeye Binte Diallo mooy jot noonu diplôme, bokk ci femme leader. Voilà, muy noonu. Kon madame Rokhaya Kandji moom présidente commission féminine bu maire bu Thiénaba moom tamit.
Yéen ñëpp, jigéen ñëpp.
Waaw.
Présidente commission féminine bu mairie Thiénaba mooy Adja Rokhaya Kandji. Mi ngi leen di tàllal loxo, di leen woo yéen jigéen ñëpp, ñu ñëw ànd liggéey lii ñu fi jàng tey jii, ñu wër ci jigéen ñëpp comme ni ko bàjjenu gox waxee, ñëpp vulgariser, ñëpp xam ne ñi njariñ man dañ fi jële tey.
Macha Allah, tàcc leen ko. Ñu jël photo. Waaw, mu ngi noonu ak enveloppe. Waaw, Rokhaya mën nga toog nii wala, voilà, toog noonu à côté.
Ah.
Fama Diop.
Fama Diop kaay, mais kaay Khoudia, kaay jox Fama.
Adja Khoudia Sawaré. Waaw, ñoom dañoo yëgoo ñaari zone.
Bokk parti nag boole ci.
Waaw, bàyyi politique. Voilà, photo. Khoudia moo tax.
Kii mooy suñu madame la maire ñun ci suñu parti. Suñu leader nekk ne toog. Ñu koy jaajëfal nag bu baax a baax te am taxawaay bu am solo taxaw ci di kanam.
Waaw, mu tàcc leen ko. Jàmbaar la, jàmbaar la. Rokhaya joxal Khoudia Sawaré.
Ngoné Fall.
Ngoné Fall na wàcc. Ngoné na wàcc. Waaw, Ngoné. Voilà, kon moom tamit nekk fii ci poste de santé bu Thiénaba di ci liggéey lu am solo.
Jàmbaar lool.
Waaw, jàmbaar la ci poste de santé bi, moom soxna Ngoné Fall. Mooy Koundia Sawaré mooy jox noonu, moom tamit yàgg conseiller municipal la suñu juum. Waaw, conseiller municipal, président commission féminine, moom moo koy jox noonu diplôme, muy soxna Koundia Sawaré, di jàmbaar moom tamit ak enveloppe. Macha Allah. Est-ce que ku ci doon taxaw rek ma mooy jot noonu diplôme ci loxo président commission féminine, soxna Rokhaya Kandji. Voilà, photo, merci, ak enveloppe. Ndeye Kane.
Ndeye Ami Ndiaye.
Ndeye Ami Ndiaye, soxna Ndeye Ami Ndiaye. Ndiaye Dia. Ndeye Ami Ndiaye di jàmbaar moom tamit, suñu jarbaat. Waaw, macha Allah, moo jot diplôme am noonu. Madame Ndiaye ne Ndeye Ami Ndiaye. Waaw, Ndeye Ami Ndiaye moo jot noonu diplôme, kon ñu ngi koy jaajëfal moom tamit. Yacine Diakhaté. Waaw, soxna Ndiaye. Yacine Ndiaye. Yacine Diakhaté moo jot diplôme am noonu moom tamit. Fatou Congaan. Fatou Congaan. Fatou Congaan wala Fatou Siré Congaan. Madame Diagne. Madame Diagne noonu, tàccu leen madame Diagne, tàccu leen ko. Voilà, moo jël diplôme am noonu, muy madame Diagne ne Fatou Siré Congaan wala Fatou Congaan di jàmbaar. Waaw, Adja Loum, ñëwal nga joxe diplôme. Koumba Diop. Marie Diana Waye. Waaw, Koumba Diop ak noonu, kon moom la ñuy jox diplôme ci loxo Adja Loum Sow, présidente FASCO, di jàmbaar, femme de développement, mooy taxawaay yu am solo. Photo. Voilà. Marie Dia.
Madame Fall.
Marie Dia mooy chef de village. Tàccu leen ko. Tàccu leen ko, tàccu leen ko, wala tàccu leen ko. Mu ngi noonu. Marie Dia kon mu ngi jot diplôme am ci loxo madame Aïssata Sall. Macha Allah. Di point focal bi. Jot na.
Ma jël, ma jël.
Voilà, kon
Ñun ñoo ñi nga xam ne balaa gannaaw suba rek ngeen dégg formation yëpp à travers la rajo ci séeréer ak wolof. Kon jar na noo tàccu.
Tàccu leen ko, tàccu leen ko.
Bilaay, li nga wax dëgg la, dëgg la de.
Ta ñi nga xool di bàyyi tala balaa dina du waaye nag ñun ñëpp dañu ngeen dégg, waaye dinaa profité
ne jaaraama jigéen ñi nga xam ne nii ñoo nekk fii ci commune Thiénaba. Jaaraama nga ni fi no we na fero we ina ma ina mo wa ne ila mati we de asala fali mak mo ti go ya wa e waay waay. Ndeysaan, bilaay, séeréer yi, séeréer yi. Ma ne, tukulóor yi, pël yi dama maa ne.
Photo ngeen.
I bandiraɓe salamnima, bandiraɓe e nande, bandiraɓe anami, bandiraɓe.
Lii yëpp waxuma leen ko woon de.
Ah, da ngeen ci dolli.
Merci Imam. Merci beaucoup. Est-ce que jël nga photo? Voilà, mu ngi noonu kon Awa Khoule, voilà, Awa Khoule moo jot noonu diplôme, moom tamit di jàmbaar. Jàmbaar ju mag la, mu ngi liggéey liggéey bu rëy ci jàmm.
Ok, merci madame.
Waaw, ñëpp génn nañ de.
Wala ma photo leen.
Ñëpp a ngi ci biir.
Ñaareel dem ci kanam, waaw, dem ci ginnaaw.
Aywa, aywa. Aywa, tas leen, waaw, tas leen. C'est bon, jeex na, jeex na. Waaw.
Thiénaba TV à votre disposition pour la couverture de vos événements, pour la couverture médiatique des grands événements. Thiénaba TV avec vous avant, pendant et après.